Si lu ñeel wàllu programme bi di defar ak yeesal ak marché yi nekk si biir Sénégal, ministre bi ñu dénk jënd ak jaay bi mi ngi woon si Touba naka alxames yemook 18 si weeru février, ngir nag doxantu si marché bii di marché Ngiraneen, xool tolluwaay bi, te nag nu jéem a fexe wut ay yoon ba liggéey ko mu mën a mucc ayib, doon marché bu ubbeeku, rawat na si Afrique.
Visite bi ndax président de la République dafa ñoo confier programme de modernisation des marchés, mu nekk programme bu ko ñor. Xam naa bu ngeen di suivre conseil des ministres, da ngeen di seetlu ni du romb benn ñaari conseil des ministres yoo xamante ne waxul ci marché yi, ndax nekk na programme bu ko ñor, ndax marché yi gis nañ ni ci semaines yi, mois yële, très fréquemment da ngay dégg marché bu lakk. Donc te à chaque fois bu marché lakkee rek, alal gu bëri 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 moo ci lañ ciy ñàkk. Di wax ni nag ñu bëggoon balaa ñu koy rendre compte ba jox ko suñu feuille de route, ñu xam bu baax fan la marché yi toll. Donc looloo waral suñu tournée bi ñu tàmbale tey. Ci ndigalu président de la République, donc ñu am programme bu toll ci 69,5 milliards pour ay 81 marchés à travers le Sénégal. Fii ci Touba, ñu ngi fi prévoir un marché d'intérêt régional, ndax dafa nekk marché boo xam ne dañ ko prévoir ci région bi, waaye ci ndigalu président de la République ak engagement yi mu jël, ñu ngi koy orienté fii ci marché bi.
Visite bi nag, ministre bi jàpp na ni li ko tax a jóg bokk na ci waxtaan ak ñi seq marché bi, waaye nag lu jëm ci mbirum koppar bu koy liggéey ñaata la ak délai bi tamit, loolee ñëwagu ci tànk nag pareeguñu wàllum étude bi.
Waaye di wax ni fu mu toll nii ci tàng-tàng bi, xëy na mënuñu ci jël benn engagement ci période bi, ci délai yi, ndax dañuy soxla déjà liggéey bi nga xamante ne waa AGETIP tàmbale nañ ko ak promoteurs yi mu àgg, ñu organiser benn réunion boo xamante ne dinañ ko tenir ca ministère ba, ñu nag waa AGETIP ak promoteurs yi, mu nekk réunion technique boo xamante ne buñ ci jógee danañ ko jébbal comité bi nga xamante moom la ñu mettre en place, comité programme bi, comité de pilotage programme de modernisation des marchés.
Di fàttali, marché bi toll na ci 3 hectares ak lu tegal. Serigne Saliou Mbacké moo ko sancoon ngir askan wi, waaye bi ñu tàmbalee liggéey bi amoon na nag lenn ci ay jafe-jafe ba mu taxawoon sax ay at a ngi nii. Tey jii nag gouvernement du Sénégal dugal na ko ci programme bu ñeel wàllu saytoog defaraat marché yi, bëgg ko nag jël totalement en charge. Babacar Samb, Touba, Africa 7.